الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala haadi al amin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi ajmain. Ayyuhal musaahiduun, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di dellusiwaat ci seen jitaay bi nga xam ne mooy Daaray Saxum Touba, di ci ànd ak El Hadj Diop technicien, di rafetlu liggéeyam bu baax comme ni ko mbokk yi rafetloo, di ñaan borom bi nangu nu liggéey bi mu àgg ni ko Sëriñ Tuubaa ñaane ci téereem bi nga xam ni Yàlla defal na ko moom àgg na. Ndax waxal naa ci jitaay bu njëkk ba ni Laxdari moom brouillon la woon bu borom doon bind, àggul, mu daal di faatu ndeysaan. Waaye gis nga ni mu barkeele, ndax ba léegi rek nit ñaa ngi koy jàng. Nu ñëwoon nag ci jitaayu ñetteel bi, ànd ak tableau bi bindoon bind bi ba léegi di ko saraati jeexagul. Kon moom la ñuy wéyal ci jitaayu ñeenteel bi, incha allahu, ànd ceeg yéen ci Jawharu Nafis. Gis ngeen kon juróom-ñaari malaayika yooyu nga xam ni kenn ku ci nekk war naa bàyyi xel jëf yi ngay jëf, benn bañ caa am kiñaan wala rëy wala ngistal wala ndéggtal wala gis sa bopp wala bëgg àdduna joo xam ni da lay lor. Bu ñu nee bëgg àdduna nag, wax dëgg Yàlla, àdduna defar sa bopp ba ku la gis bëgg la, ku la miin rek sopp la, ku la seen bëgg la. Waaye sa xol li ci nekk moom mooy lépp rek da nga ko def ngir jaamu Yàlla, ngir dund, ngir mën a dëgër, ngir def li Yàlla sant, bàyyi li mu tere. Loolu du bëgg àdduna. Waaye bëgg àdduna den ko natt ci wax ju bari wala lekk gu bari wala bëgg alal ak yu mel noonu. Kon den ci ñëw yeneen jitaay yoo xam ne incha allahu, li tax ñu wax ni jitaay bi li ko tax a jóg mooy waxtaane lépp luy ngëm, waaye waxtaane lépp luy lislaam, waxtaane lépp luy ihsaan, muy tasawuf. Kon jitaay bi bàyyiwul dara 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 ci ndimbalu sunu boroom, yal na ko Yàlla defal. Keroog nag ñëwoon nañu ci bin njàlbéenoo malaayka yooyu ba noppi nag, par baat yi Sëñ Tuubaa doon firi ci Laxdari yu ten bindu ko fi. Nu ñëwoon ba ci dañoo araamal ci jullit bi muy def li ñuy wax ngiñul passé wala ngiñul goreel ab jaamam. Mu waxoon nag ni képp koo xam ne dafa ko aadawoo, dëkke ko rek, tofte la ko, bañ koo bàyyi, nee na kooku sax dañ koo war a yar. Muy waman biha taada ala tartibi fa innahu yakunu saa ta'dibi. Ndax is laysa yaxlifu bi ka talaaxi wal itqi aadatan siwal fusaaxi. Ndax nee na ñaar yi moom, ñi génn topp kàccoor yi rek ñoo koy aadawoo di ci giñ rek ci wàllu am passé ak wàllu goreelub jaam. Kon mu ñëw ci bi ci des, muy war na ci ki nga xam ne mooy jullit bi, muy mu wottu ab gisam. Wa ifsuhu min alxaraami basara laa yansuranna ma lam yajus an yansura, ka nasri bi nasratin lil muslimi tusihi la li fasixin aw mujrimi, bal wajibun alayhi fi ma shuria hijranuhu nasihatan li yarjaa. Waaye wa manau nasra linnisaai al ajnabiyaati wa kal xasanaai min kulli suratin ala talassusi ka amrudi rijali fasar haadi min kulli suratin ala iltisaasi ka amrudi rijali fasar haadi. Lu mu bëgg wax foofu, nee na na wattu ab xoolam, bañ a boyal xool bi. Te gis nga mbokk yi, jigéen ji nga xool mu xaraam la ci mbedd mi, Nga toog sa néeg yor sa portable tëj yow dong, ubbi xool jigéen jooju mu neex la, yépp am bàkkaar. Moo tax yàgg na ba ñu nekkee tout tànk dégg Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiallahu anhu muy wax ne ah, yéen a ngi tere xale yi cinéma yi, waaye dinañ dem ba ngeen jënd ko dugal ko ci saal yi. Boobu defe naa Sénégal amagul télévision ci année 70 yi. Kon ndekete nee na day xaraam ci jullit bi lu ko neex xool, waaye na wattu ab gisam. Wattu nag mooy ki jël ak juróom di ko sàmm ngir bañ mu ruur te bëgg mu for suur dellusiwaat. Mooy nit ku bu xëyee juróom-ñaari cër yi mën a moye Yàlla man caa jaamoo Yàlla, day fexe ba cër yooyu mu sàmm leen ba duñu ruur, waaye nag da ciy jaamu Yàlla ci cër yi bu xëyee ba jant so. Jaamu Yàlla nag du julli ak woor rek, ndax wax naa ni mbokk mii ma jàlloon nii mu yore caméra bi, mbokk mi li muy def ak jaamu Yàlla la. Waajee di tiire ay surnoom ngir bëgg koo jaay suba, lam cay def bu jubee te muy dëgg, mu bëgg a liggéey rek ngir dundal ak njabootam, ngi jaamu Yàlla. Kon cër yi da ngay fexe ba boo xëyee doo ci mooy Yàlla ala kulli xaalin. Mu ni kon fokk mu sàmm nag gis yi, muy bët bi, tàmbalee ci du ci xool lu araam, waaye du ci xool bët buy naqari nit. Xam nga da ngay xool nit xool boo xam ne naqari na ko trop, parce que da nga xool xoolu jéppi ko, wala kii da nga koo xeeb, da nga koo xeeb. Yooyu benn ci baaxul. Waaye nag nee na waxuñu nag ab faasix. Ci misaal fi ñuy liggéeye wala fi ñu dëkk wala xew yi, am na waa joo xam ne gis nga ni kii day jël, yow xam nga ko bu baax a baax, kii day sàcc, xam nga ko bu baax a baax. Kooku ñëw ci mbooloo mi, yow nga xam ko, yow da nga ko war a surveiller. Yow kooku da nga koy surveiller, da nga koy tongu, da nga koy tongu. Ndax lan? Sinon day jël yëfi jàmbur. Loolu la sariya santaane. Moo tax mu ni ilaa li faasixin aw mujrimi, lu dul kàccoor bi wala rek aji tooñ ji. Nee na bu boobaa bal waajibun alayhi fi ma suria ijraanuhu nasiatan li yarjaa. Nee na kooku moom dañ laa obligé nga war koo tafu, maanaam kole ko, xool ko bu baax a baax. Jar na sax nga ni diw maa ngi génn de, waaye na nga bàyyi xel ki sol nangam, ki sol nangam. Mbokk mi nee na dugg nañ ci oto, safoor bi gis ñi ne ci ginnaawam, kenn ki léeg-léeg mu jël loxo bi dugal ko ci poosu kenn ki. Safoor bi daal ni ah, poosu monto ñaata baaraam moo ci dem? Waa ji rocc, waa ji dawal loxoom. Saa yi waa ji dugal rek, mooy li ñu daa wax poosu montar bi ñëw xaftaani bu njëkk da doon am benn poos fi. Su waa ji defee nii rek bay dugal nii rek, safoor bi ne waaw, poosu montar ñaata baaraam moo ci am? Mu rëcc loxoom ba wàcc nañu, te waa ji jëlul li ne ci poosu waa ji. Waaye la jaar woon mooy duraate woo waa ji, wala boog mu wax waa ji mu bàyyi li muy def, ndax dafa am loo xam ne dañ ko war a faj ak niñ ko mën a faje. Kon nee na dañoo tere nag nga xool jigéen joo xam ni du sa maxram. Maxram mooy koo xam ni doom la ci yow, wala sët la ci yow, wala jarbaat lenga ci yow, wala yaay ci yow, wala maam ci yow. Ñooñu dañoo bokk ci ñi nga xam ni moom nga xool leen xaraamul. Mu dellu wax nag ni même ki nga xam ni góor la, xale bu góor toll ci li ñuy wax tooyam, mooy saxagul kawari sikkim, waaye xale bu góor la, yow jigéen nga di ko xool ngir di ci bànneex, loolu dafa xaraam. Ku góor it naka moom ci jigéen joo xam ni nekkul maxaram ci moom. Nee na xoolu xeebeel ak xoolu tiital nit ak di gëdd dafa xaraam ci jullit. Lii muy bëgg a wax nag ñu bàyyi ci xel bu baax, ndax bu ne wa yadmanul aainu Ma xat halaka bi aynihi kama raisu xat xaka wa yusjinul miyaanu xaysu stahara bi durri fi mansilihi il xabara. Wa yusjinul miyaanu xaysu stahara bi durri fi mansilihi il xabara. Wa ifsuhul jawaarihul batni lisaan farjun wa rijlaani wa aynaani yaddaan. Mooy xam nga, diw dafa ay bët, loolu dafay yàgg lool. Moo tax mu ni dinañ nëbb ki nga xam ni xam nañ ni kii de lum xool bu ko yéemee mu yàqu, xam nañ ko daal, waa ji naka jekk wax dëgg Yàlla, seet diw façon bi rafet na, seet diw otom bi nangam na, lépp lum tudd mu yàqu. Kooko nag yonte wax na ci. Kon kooko lañ ko mën a nëbbu dañ ko koy nëbbu. Bu demee ba siiw ci loolu sax moom, nañ ko garde këram. Amoon na ci jamono yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam benn jullit bu dugg di sangu, summi ko di sangu, génn rek daal ni dal ci suuf. Booba saxaaba yi lu xew rek dañuy daal di dem ci alayhi salaatu wasalaam, ñu yenu ko indi ko ni ko, diw de moom da doon sangu, daal di xëm, ñu ngi nii bëgg a dem ci loxo. Alayhi salaam xool ko, comme moom xam na lu saxaaba yi xamul, ñu leen waaw, ku ngeen ci wóoloo diku? Ñu ne ko wax dëgg daal, diw moo fa jaaroon ba muy sangu de. Dem leen woo diw. Ñu dem woo diw, mu ñëw, mu ne ko waaye yow kii bi nga rombee muy sangu loo wax? Mu ne ko wax dëgg dama ne awulaw diw de ndekete cëram yi nii la rafete. Xam nga nit yu weex yi am na ci ñoo xam ni bu ñu amee jëmm rek, bu ñu summi ko te musoo ko gis, mën nga wax la nga gis. Bu fekkee nag yow nga am cat, loolu mooy cat. Alayhi salaam nee na al aynu aqun, te am na ahadis yu bari yu ci rot. Sëñ Tuubaa mi ngi tudd aynu boobu ci ak ayu làmmiñ ci xasida yi, demal ci Sindiidi. Alayhi salaam nee na bu amoon lu mën a jiitu dogal, nee na cat lay doon. Nee na cat dina fekk nit kawe lool, mu jàppe ko bu bam suufe. Nee na cat dina topp gileem ba dugal ko ci cin. Gis nga ko, léeg-léeg nga dégg ñu naa nit cat dee ko topp ba ci bàmmeel. Mooy nit ku baax rek ñu naa kii de jërul ñaanal moom ndax dafa baax. Loolu déedéet. Al islam sax saa yoo ko tuddee da nga naa Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaw. Kon ku dem ba siiwee nag ci wax dëgg Yàlla, lu mu tudd rek mu yàqu, kooko noonu la ñuy def ak moom. Nee na nag ba ca topp na wattu mbooleem cër yi, mu tudd nag yenn cër yi, nee na muy biir bi, muy làmmiñ wi, muy awra wi. Benn mbokk nee na di wax baat yi ci niñ ko doon jàngi bu jëkk, nee na ñoom dañ koy soxla ndax bu ñu yoree téere di ko firi, nee na ñu fexe ba xale yii sogo yii xëy dégguñu olof bu baax, ñu wax leen ko ci jamono jii ñu xam ko, comme ni ko suñu soo jaxat di waxee léeg-léeg. Waaye ñoom it nee na buñ leen xañ nag original yu baat yi. Xam nga bu dee pëy, jigéen mën nañ ni am na pëy, awraam mën nañ ko wax pëy. Kon su ko defee nee na lu jëm ci biir bi ak làmmiñ wi, farju ak pëyam muy awra, ak ñaari tànk yi ak bët yi ak loxo yi. Nee na ba ko juróom-ñaareel mooy ñaari nopp yi. Kon juróom-ñaar yi mu tudd am na lu mu ci jublu. Nee na juróom-ñaar yi képp koo xam ni sàmm na ko ba doo ci moy Yàlla, nee na nga boole nga lépp la nga jublu woon a am, am nga ko. Juróom-ñaar yooyu. Nee na is kullu udwin saaxi min a qaabalat baaban min anniiraani fi ma qad sabat, wa kullu man xafizaha laa yadxulu baaban min albiibaani fi ma yunqalu, wa kullu udwin qad asayta abada biha bi a tadxulu baabaha gada. Nee na, est-ce que nee na li tax mu wax juróom-ñaari cër yi, yow mbokk mi, bépp cër boo xam ni tudd naa ko ci juróom-ñaar yi, am na benn buntu sawara bu mu jàkkaar lool.
Sawara juróom-ñaari bunt la, àjjana mooy juróom-ñett. Léegi nag nee na kon képp ku wattu cër yooyu wala cër boo ci wattu dina la musal ci juróom-ñaari bunt yooyu, waaye bépp cër boo ci moyee dana la dugal ca bunt ba mu jàkkaarloo moom cër boobu. Loolu kon mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Nee na bokk na ci mukallaf mi wa an yuhibba lil ilahi zil anam saxsan wa yubxidu lahu laa lil xutaam. Mooy li mu waxan rek ci liñ bind ci tabla bi, moom Laxdari bi, mu bëgg ngir Yàlla waaye muy bañ ngir Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, mooy wa an yuhibba lillahi waaye wa yubxidu lahu. Loolu sëriñ bi di fii nii wa an yuhibba lil ilahi zil anam shaxsan wa yubxidu lahu laa lil xutaam. Muy bëgg nit ñi ngir Yàlla. Xam nga kii Yàllaa ko bind, donte gëmul Yàlla, mbindeef la, te Yàlla lu mu bind rek am na sabab bu tax mu bind ko, te doomu aadama moo ko gënal ci li mu bind, te kii nit la. Kon kenn du bañ nit, kenn du bañ nit. Sëñ Tuubaa day jàngale nii saa yoo dëkkee ki nit am na ca koo ca ameel ñetti àq, ak koo ca ameel ñaari àq, ak koo xam ne benn àq nga ko ameel. Nee na loolu day am léeg-léeg. Muy lan? Nee na ki nga ameel ñetti àq mooy kii kat yéen a dëkk, bokk ngeen benn famille te ay jullit ngeen, ameel nga ko àqi dëkkandoo, ameel ko àqi bokk gi ngeen bokk muy famille bi, waaye ameel ko àqi lislaam ji ngeen bokk. Kaneen ki nag ñaari àq yi mooy àqi dëkkandoo ji ngeen bokk, bi ngeen bokk muy benn koñ wala genn kër wala benn dëkk, ak àqi lislaam bi, parce que jullit la. Kii nag bokk leen dara ci askan lu jullit, yow ngay ab jullit, amel nga ko benn àq muy àqi dëkkandoo. Gis ko kon, waaw. Kon mu ni wa habbibil mumini lil imaani wal tubxidil kaafiri lil kufraani walaw ata ilayka bil jinaaya daaka wa za bil mali sil kifaaya. Waaye nag na nga bëgg nit ki ndax lan? Ngëm Yàlla gi ne ci moom. Na nga bañ nit ki, boo koy bañ na nga ko bañee wedd Yàlla gi ne ci moom. Allahu akbar. Est-ce que noo ngi koy def? Nee na kii di julit bi, kii di yéefar bi, donte da lay indil alal ba nga doyal ni nga ko bëggee, bu mu tax nga bëgg ko. Kii di julit bi, donte daf lay tooñ, bu mu tax nga bañ ko. Nu nag gis nga nun safaan ba la ñuy def. Fii la ñuy gis ci dëkk bi ku tudd Abdullahi ñëw bëgg Fatima di ko ñaan, ñu ne ak moom lu muy liggéey, ñu ne moom day defagul dara de, ñu ne ak kii kat daa am kuñ ko fi dencal. Benn Jean jóge Italie wala faneen ñëw ni dafa bëgg diw, ñu ni suñ doom duñ ko may ku dul julit. Mu ni kon léegi kay baal ma tuub. Ah, ñu ñëwal ko benn Lagos, mu dem ñu wat ko, changer tur wi, ñu may ko xale bi, mu joxe fi benn 1 500 000 wala dara, ñu di ko yóbbu pour wutal koy këyit, ñu bàyyi ko mu dem. Kaa yu bari am na ci, ñu bari ñu dem rëccu am na ci alakul xaal. Léegi nag kon est-ce que li sëñ bi wax fii noonu koy def? Mooy doonte yéefar bi dafa indi alal jox la, bu mu tax nga am ci moom ak cofeel. Doonte jullit bi dafa lay tooñ, bu mu tax nga bañ ko alakul xaal. Kon bëggal nit ki ngir ngëm Yàlla, waaye ki ngay bañ na weddi Yàlla tax subhanahu wa taala. Allahu akbar. Mu teg ca ni wa an yakuna amiran bi rushdi wa nahiyan li nusatin an diddi, lakinahu la a thalathatu shurut dakara fi shari cheikhuna al muhit anaytu fi ljawaasi wal wujubi fa haka adduha ala tartibi, ay an yakuna aaliman bil munkari wa laysa mufdiyan li sharrin akbari, wa an yakuna qadiran sul amri Ala al isalati bi xayri nukri. Nee na tomb bi ci topp mooy ginnaaw nag léegi mukallaf la, na tàmbalee nag léegi di digle lu baax, maanaam ak njub, te di ko jëfe nag. Na tàmbalee nag di tere lu bon nag, te bañ koo def nag. Ndax kat digle lu baax ak tere lu bon am na ay charte yoo xam ni nee na boo demee ca sharhab sun sëriñ bii di Cheikh Khalil leeral na ko bu baax a baax a baax. Te maa ngi ci jublu mooy dagan gi ak warga ak yi ak li nga xam ni moom mooy lu ñu sib. Nee na ki war a digle kan la ak ki war a tere kan la ak nuñ koy defee ak kan moo war a tere. Nee na fokk mu doon ku xam lan mooy munkar ci lislaam, ndax doo ñëw tere lépp, mais fokk nga doon koo xam ni yow am nga sañ-sañ ngir mën a tere nit ñi bàyyi te histoire du am. Am nga sañ-sañ mën a digle nit ki am ñu def wala ñëpp def. Waaye nee na du koo xam ni bu ñëwee nag li muy tere ci koñ bi foofu indi histoire ba nit ñi tojante bopp, yóbbu nit ñi police. Te léeg-léeg mu am mooy nee nga da ngay tere nangam ci koñ bi, nga ñëw faf nga indi fa lu gën a garaaw li nga doon tere, lu gën a garaaw li nga doon tere. Ndekete kon lislaam dafa leeral bu baax a baax kan moo war a digle ak kan moo war a tere. Incha allahu am na ay ahadis bu ñu ñëwaatee dinañ ci ñëw bu baax a baax a baax a baax. Kon ndekete ci misaal bu ñu ne Touba Mbakke kan moo fa sañ a digle, kan moo fa sañ a tere, da ngay wax ni xalifa ba rek. Beneen dëkk boo xam ne tamit am nga sañ-sañ moom sab dëkk, borom dëkk ba moo sañ a digle, moo sañ a tere foofu ala kulli haal. Ndax lan alisalaam daa waxam ni man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadihi wa in lam yastati fa bi lisaanihi wa in lam yastati fa bi xalbihi wa dalika adafu l iman. Ku gis lu bon ci yéen na ko dindi ak loxoom. Waaye dindi ak loxo xam nga ni loola fokk nga am kàttanu boo teree bu ñu bañee nga jëfandikoo doole, bu fekkee am nga tolluwaay boobu, wala nga bindi def benn décret rek. Tey jii nii njiitu réew mi bu ko neexee day toog fa mu toog rek jël big bind ci loxoom def décret boo xam ni Sénégal 8 heures fu mu jotetee na ñëpp dem tëddi, bu kenn génn. Loolu mooy ku ko mën a def ak sa loxo. Kon mais man mii su ma ko defee sañu ma ko. Mu ni ku mënul loolu nag na nga ko wax ngir loola dañ. Mooy nun ñu Yàlla na too ñuy wax ñu nuy déglu, nun ci wax lan toll noonu. Moo xam dangaa nekk ci, dañoo nekk ci minbar bi, wala dangaa nekk ci daara ji, wala ñëw ci jitaay yu mel nii, wala ci yeneen jitaay yi. Léegi nag ñaar yi koo xam ni sa ñëw ci benn, yow dañ laa sant nga bañ ko, te xam nga nit ki lu mu bañ sib ko, bëgg ko, du ko encouragé, du ko def, du ko santaane, te du ko seetaan. Loolu mooy nga bañ ko ci sa xol. Léegi nag bu ñu nee ba jullit yu bari nag lu bari ci munkar bañuñu ko, dañu koy encouragé, waaye ja ko bañ di ko dénoncé, kooka day am fu ñu koy dëkkal. Bu boobaa kon jikko yàqu na mbokk yi. Te mbokk yi jikko yàqu la koy defaraat mooy la defaroon saxaaba yi bu njëkk, moom la Imaam Malik wax. Mooy lan? Njubug Yàlla gii Yonent bi alayhi salaam ci la defaroon saxaaba yi nga xam ni bii ñëw ci moom, ñii am nañ 40 ans, ñii am nañ 30 ans, ñi ci nekk xale bariwul ci njaal benn gi, ñëpp ñu ci bari ay mag la ñu. Waaye mu dugal leen ci xadara bi ba ñoom ñëpp am jikko yu rafet. Ba mujj laata mu fay jóge ñoom ñëpp dañoo niroo. Ndax lan? Dañoo bokk ku ñu yar, ki leen yar def ci ñoom jenn jikko ba ñu mujj niru ko ci lu bare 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 bare. Léegi nag kon bu jikko yàqoo jamono ji, fokk nu jéem a delluwaat jëlewaat li nga xam ne njëlbéen ga moo defaran jullit yi ba ñu amoon jikko yi nga xam ni sunu Boroom mi ngi koy wax ci Alxuraan ci Muhammadun rasulullahi wala sina maahu ashiddahu ala alkuffari ruhamahu baynahum, ruhamahu baynahum. Dañoo tarala lool, am fulla lool ak personnalité, ñime lool buñ nekkee ci biir yéefar yi. Waaye bu dee ñoom kese nag, ruhamahu baynahum, dañuy yërëmante, di jàppalante, di dimbalante ala kulli xaalin. Mbokk ci Yàlla, kon nee na kon bokk na ci li ñu sart ci ki nga xay moo ko war a def, war a doon ku maandu. Te wajaa aydan shartu kawnil munkari wi zairin min duni tajsisin duri. Léegi nag ki war a tere, dañu ni mayuñu ko nag ni ko day jóg ni léegi dëkk bi day dama fiy tere tux, damay tere nangam, na ko wax ba ñëpp dégg ko. Ku ko romb yor ko ci loxoom, kookal sañu jàpp. Mais sëñ te ñëw di làmb poos, sëñ te ñëw dugg ci kanting bi, ci néeg bi di xool, sëñu ta kaay yow nga ñëw muy fóon sa gémmiñ ba xam est-ce que naan nga wala naanoo, déedéet. Sëñ bi nee na loolu bokk na ci li nga xam ni dañ koy tere ki nga xam ni moom mooy tere lu bon ci béréb bi nga xam ni bu ñu bëgg a defar la ngir loolu. Walam yajus basu an la siktatam fi thawbihi aw fi dukaanihi, naam, aw fi yadayhi aw bidaarihi maa, bal kulla daa kaana xaraaman munia. Waalam bi anna al amra wa nahya jala baynahuma talaasumun taamala, fa man naha an ay cheyin qad jara fa innahu bi aksihi qad amara. Ah waaw, ku digle dara tere na safaan ba, ku tere dara digle na safaan ba. Nee na kon du dagan ci banamtikub xet, du dagan ci yenn luññutu yi. Seydina Omar mus na koo def jamonoom, am ñu ni ci béréb di def lu xaraam, tëju ci biir, tëj bunt bi. Bi mu tëbee ca miir ba dugg ca biir it, ni leen: "Yéen ndekk yéene def lu xaraam lii." Kenn ci ñoom ni ko: "Waa yow it day tooñ nga, jàdd nga sharia." Mun ko: "Ndax lan?" Mun ko: "Alxuraan daa wax ni bu ngeen dee dugg ci néeg da ngeen jaare ci bunt ba." Mun ko: "Wax nga dëgg." Ku toll ni Omar, Omar nee na ci biir jàkka di xutba di wax ni calug jigéen ñi nañu ko limité, li ñu joxe bari na. Jigéen jóg ni ko: "Yow Omar, Yàlla wax xintaar amul limite, yow Omar nga bëgg ko limité." Omar jóg ne: "Ah, tey jii day Omar juum na, jigéen wax na dëgg." Si lislaam ak ku toll ni Seydina Omar radiyallahu anhu, waaye dëggu ga mooy tax muy teel a accepté yu mel noonu. Nee na kon na nga xam ne daal diggante digle ak tere ak seetantal la ci jar ci ki nga xay moo koy def. Te lépp lu la waay tere, nee na digal na la safaan ba, waaye lu la waay digal tere na la safaan ba. Nee na way xarumu day araam alkibru alayhi wa riya wa kasibun namimatun faltadriya haqiqatul kibri bi kasril kaafi wa bi sukunil ba bila xilaafi. Nee na araam na lii di rëy rëylu. Xam nga rëy rëylu moom mooy malaayika mi nga xam ni ki muy jëkk a xool, li muy jëkk a xool, fi ngay jëkk a jaar say jëf, moom rëy lay xool ba xam waa ji est-ce que li ñuy wax alkibru mi ngi koy dund wala dund ko. War yaa nag mooy bu juróom-ñaari malaayka yépp xoolee gisuñu dara ba ñu yéem waa ji lool, ànd ak lu mat 10,000 malaayka ngir yéeg a jëf ji ba àgg ci Yàlla. Yàlla dong moom moo xamal ni ndeke waa ji day ngistal. Léeg-léeg nit jooy ndeke day ngistal. Wa kasibun ak fen, wax na dëgg-dëgg lan mooy fen, dina ko leeral. Namima rambaaj dina ko leeral, fàttali yaa xamal. Nee na kon lii di rëy rëylu nag, fii la ñuy taxaw incha allahu ba ñëw ñu tàmbalee ci àggale yeneen yi nga xam ni moom it bind nañ ko ci tabla bi, nu soog a bindaat beneen darsu. Kon lii la ñu indi leen tey mbokk yi ci seen ñeenteelu jitaay bi nga xam ne mooy Saxum Touba wala boog daara Saxum Touba, ci seen site bi nga xam ni ñoo ngi ci ànd ak yéen Te mbokk yi, noo ngi leen ci woo yéen ñëpp ngeen topp ko te xam ni yi ñu waajal yépp incha allahu ngir nit ñi man di xam seen diine, waaye nag dañuy dox ci ñaari tànk yépp, muy addiinu wal xayaat, mooy diine waaye ak jamono, ndax lislaam loolu la santaane ala kulli haalin. Kon seen mbokk Mohamad Habib di gërëm El Hadj Diop mi nekk ci wàllu caméra yi. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istifaali bi furudin wa sunan. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.